Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wuy di abonné tey like, ñu leen di indil information yaataaray. Ñu dikk ak yéen ci génnuk àdduna kookee nga xamante ni moo di Mama Kumba. Mama Kumba, ginnaaw génnuk àddunaam nekk li nga xam ne métti na lool. Témoignage yi fa tukkee nag nekk ka nga xamante ni moo di bàjjen. Bàjjen nekk ku siiw lool ci série boobee nga xam ne moo di Bété Bété, waaye tamit siiw lool ci série sénégalais yi. Apporté ab témoignage bu am solo di xam leen la nga xamante ni moo di mère boobu, baax ga Yàlla wàcce woon ci moom, waaye tam mu nekkoon jëmm joo xam ne dafa ràññeeku lool ci réseau yi, yàgg conseil doomu aadama yi. Témoignage yi yaatoo yaatu la ñu demee ku ci série boobee nga xam ne moo di Bété Bété, ña ca nekk ñëpp daal di koy teewal ba noppi itam di ko ñaanal. Mu nekk lu méttee métti daal di dal ci seen kaw, nekk mère boobee nga xamante ni moo di mère Kumba, ñëpp a ngi koy ñaanal. Témoignage yaa ngay wéy nag ci réseau yi, ku nekk di wax ca moom, waaye tam foo tourné gis loolee nga xamante ne moo di photo ak vidéo am ñu koy daal di posté. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi, nekk la xew ca diwaanu Mbuur. Mbuur la ñuy desani. Ab xale bu góor moo jàpp xale bu am 14 ans di ko violé ba noppi tam viol yam koy violé nekk luy répété wu, ba pare mu yëkkati la nga xamante ni moo di ay pilule contraceptive di ko jox, maanaam ay pilule yoo xamante ni daal daka daan tere mu am loolee nga xamante ni moo di ab ëmb, moo ko ko tegleel di ko ko jox ci xale boobee nga xamante ni 14 ans képp la daal di am. Mu nekk mbir mi nga xam ne yéeme na lool. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi, ginnaaw arrestation ki nga xamante ni moo di Mame Wallo. Mame Wallo nekk jëmm ju ràññeeku lool ci réseau yi, nit ñi daal di koy xam. Moom Mame Wallo ma nga xamante ni mooy yaay ci abi, waaye tam niki fan yi ñu génn dong la am la nga xam ne moo di borom kër, kenn yéenewu ko lu ni mel, nekk kàddu yenn fleur. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Mame Wallo, nekk koo xam ne dafa ràññeeku, ñu ko bëgg bëri lool, ñu koy topp daal di bëri. Boom nag niki tey la doon taxaw ca tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye. Gis nañ fa nag ay mbokkam, ay xaritam, ay am di jàmmam, ku ci mel ni Mama Vulgaire ak tant d'autres, ñëpp ñëwoon ngir daal di soutenir kookee nga xamante ni moo di Mame Wallo. Mame Wallo la ñu ko téye nag nekkul lenn lu dul coow la fi doxoon ci digganteem ak kookee nga xam ne moo di Rox. Ba fa coow li daal di doxee, kaddu ya nga xam ne moom la yëkkati woon nag jagleel ko Rox nag, kaddu yooyu moo nekk kaddu ya nga xam moo andi moom moomee nga xam ne moo di Mame Wallo tey ñu garde à vue ko, mu nekk ca loxol yoon ni ki démb ba léegi. Mu mel ni mbokk am di jàmm, xarit, ñëpp ca am lu leen naqari lool. Moom moomee nga xam ne moo di Mame Wallo nekk ku ràññeeku lool ci réseau yi. Abi ma nga xamante ni moo di doomam nag andi na ci ay leeral ni ki tey foofee ca tribunal ba. Mu ngay xam ne ni ki nga xam ne moo di yaayam ba léegi xamuñu exactement lu waral ñu daal di koy téye, te itam wax ja mu wax ana lan moo ci war a tax ñu daal di koy téye. Ñu ngay ñaan njëkk ngir procureur ba nga xam ne mooy yor bi le dossier nekk foofee nga xam ne ca mooy tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye, mu daal di dimbali kookee nga xam ne moo di maam, daal di koy bàyyi, ndax itam Mame Wallo dafa nekk jëmm ju ràññeeku, waaye itam maam dafa nekk koo xam ne moom moo yor soutien wu ñooñee nga xam ne ñoo di tuut tànkam, ñaari doomam yu góor yi nga xam ne sax dañoo nekk ci kaso bi, moom mooy liggéey di leen dundal. Mu nekk mbir mi nga xam ne daal métti na lool. Sénégalais yëpp a ca ànd ak njàqare, ba tax na ñëpp a ngay ñaan ñu daal di koy gaaw daal di bàyyi moom moomee nga xam ne moo di Mame Wallo. Cas bu danse, cas bu doy waar ci loolee nga xamante ne moo di ab arrestation maam daal, ñëpp a ngi koy ñaanal Yàlla daal di koy gaaw sàng balaa num sutura ba mu dellu si waat ci ak njabootam. Ci arrestation yooyu la ñuy desandi, ndax ko ki nga xam ne moo di Ndeya Bouté nag amoon na ab convocation foofee ca gendarmerie bu Hann Bel-Air. Di ki noonu nag ca lañ ko daal di convoqué woon ci coowal natt li fi jaar. Moom moomee nga xamante ne moom moo di Ndeya Bouté, mel ni dafa yoroon la nga xam ne moo di natt, natt ba nag daal di suux ci loxoom, ñu daal di ko cay porté woon plainte, mu daal di wuyu ji woon foofee nga xam ne moo di ca gendarmerie bu Hann Bel-Air. Moom moomee nga xam ne moo di Ndeya Bouté. Sénégalais yëpp a ngi ñaan nag Sénégal jàmm daal di fi di la si, rawatina ñu nekk ci réseau yi nag ñu leen di jàpp jàppee, waaye tam ñu nekk ci ay difficulté, ba tax na ka yëkkati ay kàddu yi leeral jëmle ko ci dossier bi nga xamante ne moo di borom ñaari tur yi nga xam ne dañ ko ci doon tudd, mu nekk ko kee nga xam ne moo di Fou. Fou ma nga xam ne setal na daram bu baax a baax gannaaw coowal borom ñaari tur yi nga xam ne yëngal na réseau yi bu baax a baax, ku nekk di ca yëy yàbbi. Fou di xam le ni su nekkoon moom góor jigéen nañu ko daal di jàpp ci saase daal di koy yóbbu. Waaye ni ki tey ba ñu xëyee ñu ngay dégg ni kookee nga xam ne moom moo di Pape Ndiaye daal jot naa plainte boo xam ne war naa dem leeral ci le fait que ñu ni Fou da caa bokk te kenn woowagu ko, kenn convoqué wu ko, kenn tudd ko ci dossier bu ni mel. Moom Pape mu ngay xam le nag jotul benn yoon la nga xamante ne moo di ab convocation bu jëm ci lu ni mel. Moom Pape ba ngay doxal la nga xamante ne moo di activité am, nekk Pape Ndiaye ab journaliste nekk foofee nga xam ne moo di ca Walf TV, moo daal di waxoon ni kookee nga xamante ne moom moo di Fou dafa bokk ci coowal borom ñaari tur yi, ndax ka ko tudd moom moo di Zal Mbaye. Am na sax ku jot a dem seeti kookee nga xam ne moo di Zal Mbaye ba xam le ni moom Zal Mbaye daal nee na moom tuddul benn yoon ci dossier bi Fou, waaye tam waxul benn yoon ni Fou dafa séq ak moom dara. Mu mel ni coow loolee nga xamante ni daal moom lañ ko fi doon jiiñ nekk lu doy waar. Moom Fou daal di dikkaat ci lu mu gën a yaatoo ci maam mi nga xamante ni guddi yi ñu toll dafa toog di noppaleeku ngir am la nga xamante ne moo di stabilité mentale. Maam ma nga xam ne dafa sonn lool moo waral ñu daal di koy tere lépp luy réseau. Fou ngay xam le ni foire bi nga xam ne moo war a am ci Tabaski.
Gi dina am ca na mu daan amee, te itam ci ren gi lay gën a dàqee, ci lay gën a neexee, ba xam ne kookee nga xamante ni moom moo di mam nekku fi, waaye ñoom ñu ngi fa te itam ànd ak seeni emploi. Sénégalais yëpp a ngi ñaanal ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon, Yàlla daal di koy delloo siwaat ci loolee nga xamante ni moo di ci liggéey ba mu nekkoon, nekk liggéey bi nga xam ne moo di mbirum njaay ak njënd. Sénégal gi yëpp a ngay wax, waaye tam ku nekk ngay yiy yàbbi ci lu ni mel. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab dossier bu yëngal toile, dem ca 2STV, suñu yaay joojee nga xamante ni moo di Mbayang Thiam. Gannaaw loolee nga xamante ni nag moo di ab licenciement bu mu nemmeeku ca 2STV nag, moom indi na ci ay leeral yu gën a yaatu, ndax ñu ngi xam le ni moom def na ci 2STV ci lu toll ci 19 ans, maanaam 20 at yu manqué benn, 19 at moom la daal di def fa nga xamante ni moo di ca bërëbu liggéeyukaay boobu 2STV. Moom suñu yaay joojee nga xam ne def na ci 2STV ay at yu baree bari, nekk ab animatrice bu ràññeeku, doon def la nga xamante ni moo di ay émission foofee ca 2STV daal, mu ngi xam le loolee nga xam ne moo di licenciement ba nga xamante ni moom lañ ko fa defal. Moom Mbayang daal mu ngi cay dikk ci ni mu gën a yaatoo. Yaay Mbayang Thiam ma nga xamante ne ab animatrice la woon foofee nga xamante ne moo di ca 2STV. Demaat ak yéen ci beneen ab information bu dëngal toile bi, fa lañ koy tëjee, nekk ko kee nga xam ne moo di Eumeu Sène. Manager Eumeu Sène ngay xam ne moom Eumeu Sène war naa lekkaat ci làmb ji ci lu toll ci 250 millions. Ah, moom la daal di xam le que ne Eumeu Sène bàyyeegul li nga xam ne moo di làmb, ndax itam dana làmbaat ba ci kanam soog a bàyyi loolee nga xam ne moo di làmb. Ndax itam sénégalais yu baree bari ñu ngi doon wax naan bu combat bi jàllee ci diggante ba kookee nga xam ne moo di Ada Fass, moom Eumeu Sène war naa mën a bàyyi làmb, te itam nekk mag moo ko waral. Moom Eumeu Sène ñu ngay xam le ni Eumeu daal bàyyiwul làmb tey, bàyyiwu ko suba, ndax Eumeu Sène mu ngay wéyal la nga xam ne moo di ay entraînement am. Sénégalais yu baree bari ñu ngi naan pourquoi Eumeu war a bàyyi làmb, dafa war a daal di yëgalaat kase bu baax a baax, yëngatuwaat, ndax kaseem dafa bokk ci li nga xamante ne dafa yëngal làmb. Ñoom ñoo ñi nga xam ne ñooy mag ñi ñoo mën a yëgal kase xale yi, ba tax na dinañ jox seen saas ñoom xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci làmb jooju. Waaye ba ministère Eumeu Sène bi daal di xam leen ni 250 millions Eumeu Sène war na kaa mën a lekkaat ci làmb ji balaa muy bàyyi, la ko sénégalais yëpp daal di xalaatal. Kon nag Eumeu Sène war naa mën a defar waat ba jekk ngir daal di carrière waat ci làmb ji, ndax itam kon itam am na lu ko fa desee lu daal di bare bare. Làmb ju rëy ji war a dox ci diggante Liss Ndiago ak kookee nga xamante ni moo di Diop 2, dafa nekk làmb joo xam ne sénégalais yëpp ku ko jot yaa ngi koy jotali sa morom, amateuru làmb yëpp di ko waajal. Moom Diop 2 mu ngay waajal la nga xamante ni moo di bés boobu, di def la nga xam ne moo di ay répétition, waaye tamit woote ab point de presse bu rëy niki jeudi ba leen ñu jëm foofee nga xam ne moo di ca terrain nekk foofee nga xam ne moo di ca ASECNA. Waaye tam Liss Ndiago gis nañ ko ci bàkku bu rëy, waaye tam gis nañ ko ci préparation ci làmb ju rëy ja nga xam ne moom la war a doxal ci digganteem ak kookee nga xamante ni moo di Diop 2. Moom Liss Ndiago, Ndiago bi mel na ni pare na ngir jàkkaarloog moom moomee nga xamante ne moom moo di Diop 2, ngir defante ak moom ci lépp. Moom moomee nga xamante ni nag moom moo di Ndiago bi, seen nañ ko également ci ambiance totale ba nga xam ne mu ngi koy waajal ci làmb ju rëy ji war a dox ci digganteem ak Diop 2. Mbokki Diop 2, xaritu Diop 2, waaye képp koo xam ne gonek banlieue nga, guddi gi nga toll yow taxawoo toogoo, yaa ngi waajal bés bu rëy ba nga xamante ni moo war a dox ci diggante kookee nga xam ne moo di Liss Ndiago ak Diop 2. Ndam lu rëy la sénégalais yëpp di ñaanal kenn ku nekk ci sa côté, ku ci nekk ci sa côté daal yaa nga cay góorgóorlu ngir loolu daal di mën a addu. Wéy di abonné tey like ci Setsima TV, ñu leen di indi l'information ya temps réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.